Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dellu siwaat ci tomb bi nga xam ni bii fan yi yëpp ci lañu tegoon suñu baaraam. Li tax ma dellu siwaat ci nag mooy am na ñoo xam ne ñii da ngay wéy rek di leen gën di expliquer ngir ñu gën a comprendre. Waaye li gën a waral dellu siwaat gi mooy démb ak tey ak bërki démb, diirub fan yi nga xam ne ñu ngi yëkkati kàddu yi, ay mbokk fii ci réew mi ak bitim réew ñu ngi lay yónnee ay message WhatsApp, ñi ngi lay yónnee ay message SMS, ñi ngi lay woo. Am na koo xam ni kii ci biir néegam la toog di filmer. Kon su filmé wul woon, mën naa wax ne dafa dem ba jege mu dànd jàkka ji, won ma soorooru jàkka ji, mi ngi ci kaw étage am. Mu mel na moom haut-parleur bi ci biir néegam la nekk. Est-ce que loolu jàpp ngeen na lu jaadu la? Am na koo xam ni woo na ma, nee na ma bu jógee tukki moom dafay tàyye dem kër yaayam, parce que yaayam moom dem na xëy na ba miis ko. Nee na moom bu tukkee ak si jóge Amérique, ku ne xam na ne ku jóge Amérique ñëw Sénégal di nga am problème mu décalage horaire, nga bëgg a dab dabaatal say nelaw. Nee na waa ji nga xam ne moom la ñuy jàkkaar loolu jàkka ji, 10 minutes yu nekk mu nodd benn nodd. Kon li ñu war a wax mooy lan? Ñi leen di jàmbat bari na, ñiy jàmbat li xew ci jàkka yi bari na, te imaam yi nga xam ne ñoom ñoo jiite jàkka yi ak comité de gestion yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw jàkka yi, war nañu toog waxtaan ci seen biir. Ndax nag waruñu bàyyi benn mbengeen, benn faaleen lekk ba suur, naan ndoxam, jóg dem ca jàkka ja di fa def defin woo xam ne bii dafay gàkkal image u l'islam, da koy gàkkal au sens propre du terme. Am na loo xam ne lii terrorisme bii ñuy wax di ko askanele l'islam, loolu mooy dëgg-dëggi terrorisme. Benn terroriste mooy nekk ci koñ bi, mooy ubbi jàkka ji, mooy tëj, li muy def baax na, mooy nettoyer, yooyu yépp baax na. Waaye généralement ab jaahil lay doon. 4h30 du matin nga nodd, jël sa bande dugal ci biir. Man mii bi may soog a ñëw Louga, am na fii jumaa joo xam ni soriwuloon ak fi ma dëkkoon. Noonu la ma ko góor ga daan defee. 4h30 du matin, yokk say micro, ŋàddeeku ci kaw nit ñi ba pare wëlbatiku dugal sa bandu alxuraan. Fii ci soowu sama daara ji, du ñàkk xëy na ku dégg dëkk bi danga ko xam, ndaam la, kër Madou Fatma. Am na ku nekk ca jàkka ja, il fait la même chose. Te loolu du benn ci dëkk bi de, boobu daf maa jege te ma koy dégg. Réew mi yépp loolu la ñuy jàmbat, benn terroriste jàpp nit ñi di leen terroriser te kenn ñemew ko wax. Mais léegi nag citoyens yi, kon am leen ful la, jóg leen yéen. Te seetaan gi ngeen di seetaan seen dëkkandoo ba sës ca moom ñu koy mbugal, suñu boroom dana leen ko laaj ëllëg bala ngeen a jéggi siraat. Wax leen ak ñi ne ci jàkka yi, à la limite su fekkee ne mënuñu fay rajo yi, au moins ñu wàññi ko ñaata décibel, ñu wàññi rajo yi, bàyyi nit ñi ñuy mbugal. Su amul nag, dorénavant Ñi nga xam ne ñoom lañu doon def loolu ci jàkka yi, nañu dem porter plainte ba pare porter presse. Dem leen ci média yi wax ko, filmer leen ko, génnee ko, bu leen ko rus, bu leen ko ragal, ndax dara newu ci. Seen àq la ñuy jalgati. Taxaw leen ngeen wax ko, porter plainte, porter presse. Su ngeen demee nag bu ko tribunal lijjantiwul, ngeen génn ci presse bi wax ko, parce que amuñ ci benn droit, lenn lu leen ci may droit nekku ci. Benn waay moo xam ne bi amulum xëy wala retraité na, bu yeewee nit ñi 4 heures du matin, bu ñu jullee ba pare mu dellu këram, su ko neexee ndekki tëdd, bu ko neexee tëdd du ndekki, grasse matinée ba mu neex ko, fekk ñi nga xam ne ñoom nga troublé woon ñi nga xëy di liggéey ak seeni nelaw yu des. Loolu dëgg la, te lii may wax ñépp ngi jànkoonteeg moom. Moom tayu la jóg waxtu woowu 3h30, parce que amul leneen lu muy def, te bu xëyee suba am na possibilité moom dem tëddaat ca kaw lalam di nelaw. Bu dee ko ñàkki nelaw, grand place la koy àggale jee. Ñooñu wax ji bu jëmee kaw, ñoom ñoo ciy jëkk a opposé wu, ndax jaahil ga, waaye njëbur ga ak yabaate. Guddi ajuma daahira nga dikk takk sa rajo këpp ko nit ñi, lu ñu war a lijjanti la loolu. Di tëgg, di tëgg, di fecc, di tëgg, di tëgg, di fecc. Loolu mooy guddi ajuma. Loolu guddi ajuma Sodom fa Yàlla mbugaloon foofu, ñoom ñoo doon def noonu seen guddi ajuma. Sodom ñoo baaxoo woon tëgg ak fecc, def yu bon ba suñu borom dikk ak mbugalam ci seen kaw. Guddi àjjuma di fecc, di way, di fecc, di way, di fecc, di way ba 1 heure, 2 heures du matin, ñi nga dëkkal di ëbbaleeg lu ne ñu dugg ca. Loolu mooy lan? Nañ ci wax lii, na ci ñépp wax. Waaye nag amul benn pexe, porter leen plainte rek. Xam naa nag daan ngeen ci dox ay jéego, du sotti, waaye tàmbali naa jaar yoon. Kon bu leen ko tàyyi, porter plainte en bonne et due forme, dem déposer ko police ci jàkka ji nga xam ne moo nekk ci sa wet, takk ay haut-parleur am këpp la ko, demal nga porter plainte. Advienne que pourra. Bu yóbboo lu ñu jiiñ la lu ne nag, lu ne dañ la ko wax, doo jullit ak nangam nangam ak loolu lépp. Ñoom ñoo yàq diggante dëkkandoo, yow yàqoo ko, parce que ñoo la teg lu jaaduwul nga koy supporter parce que amoo foo ko jooyee. Dorénavant da ngay dem police nga déclarer ko fa. Bu ca police deful pexeem, nga dugg ci internet bi, TikTok ak feneen, yuuxu ca kaw wax ne dem naa police, déposé naa ko fa, amul suite. Et on verra après. Bu ko police saafarawul, ñu xam ne kon mesure bi moom du mesure, waaye jot na ñu taxaw ci, parce que lii nag wax dëgg Yàlla du image yu ref l'islam bu rafet. Dañ koy ternir, dañuy tilimal derub l'islam. Région yi nag a ngi xaar ñoom it mesure bi, ñu ngi xaar de, ndax boobaak léegi ñu ngi wax Dakar te déggaguma ñu wax ci région yi. Nañ ci wax région yi, nañ ci taxaw, parce que ab citoyen simple mënta xañ moroomum citoyen jàmm ci lan bakkanam, bànneexam. Loolu warta nekk. Lii faw mu changer, et jot na nag mu changer. Ministre bi kon li ñu lay wax, accélérer la cadence. Suñu ñaareelu tomb mooy di sant suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo ma defal commentaire, wax ma ni ma Alioune Sall jàpp ñu ko ci waxi pétrole ba. Effectivement tudd naa waxi pétrole bi, moom laa doon fàttali. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, ndax loolu mooy ànd bi. Nit laa comme ni ngeen ko waxee, damay juum, damay fàtte, damay wuute, damay tële, damay wopp, manqué googu yépp a ngi ci man. Coow li bi mu jibee ba ma wax ci li ma ciy wax, amal ngeen ma njëriñ, amal ngeen ko ñeneen, ndax loolu ngeen ci dolli dee su ko xeeb. Waaye waxi Alioune Sall nag, Li ma ci juumloo mën naa juumloo kenn ku ne. Ngeen déglu ma. Alioune Sall 2022, 23 defe naa ba 24, réew mi yépp di ko mbamb, ñu naan nañu jox suñu 400 000, ndax dañ ko jiiñoon ne ko dafa jël lu mat 125 milliards ci suñu xaalis. Ñii tudde ko corruption, ñii tudde ko lee, ñii tudde ko loo. Coow loolu ñépp dégg nañ ko fi. Man ginnaaw ba mu jeexee déggaatuma ci, ndax booba magama fi ne, yokk ko sax ay ndomba, mu nekk meeru Géejawaay la defe naa, fa Ahmed Aïdara li yilif. Waaye tëbe ngeen ci njëm daay tàbbi ci njëmb. Coow lu ne kur ba mu dem ba coow li tegu ci suuf. Kon ñii ñëw nañ. Li ma doon xaar man la suite logique ci sama xel laa demee. Kon suite logique bi moo doon lan? Mooy bu ñuy waxati waxi Alioune Sall, du ñu wax waxi 125, 170 millions. Mënuñoo jóge ci 105, 125 milliards di wax waxi 70 millions. Man loolu mbetteel la ci man bi ma découvrir ne wax ji du loolu, parce que pour man c'était automatique. Automatique mooy lan? Magam jóge na fi, kenn protégé tu ko. Xëy na toog nañu at di lijjanti booba dossier. Man jàpp naa ne bu ñu yëkkati dossier, waxi 125 milliards la ñuy wax, waaye kenn du wax 70 millions, 170 millions. Mbetteel laa ci am, mbetteel laa ci am. Man Alioune Sall intéressé wu ma ba lu ñu wax ci moom rek ma dem di ko yëri. Fii ci réew mi bari na ñoo xam ni seeni mbir mën naa ci umpale lu bari parce que intéressé wu ñu ma. Dama koy romb ci internet, mën a lire, mën a déglu, mën a xool, damay puus mu jàll parce que bugguma cee xuus, ndax am na ñoo xam ne dama leen a bugguta xool, ndax ñàkk intéressé gi ci seen jëmmi la, seen jëmmi laa laa suur man. Looloo ma ci dal ci mbir mi ba xëy na sax mu échappé ma ne xam ko yomb na ma, ni ñëpp def ba xam ko, mënoon naa ko def. Waaye bi xamee mbir mi jibee ci sama xel mooy waxi 125 milliards la ñuy wax, mais kenn du wax waxi 170 milliards millions. Mbir mi daal moom ëlëm na ma moom, dëgg Yàlla lool, ndax 125 milliards ñuy coow, 400 millions ne jox ñu suñuy 400 000 ak yeneen yu ñu xam ne yii yooyu moom laa jàpp ne moo gën a am importance 170 millions. D'ailleurs la preuve, déposé na caution, loolu la ñu wax, 250 millions. Yoon dana nangu wala du nangu? Kon ku ñuy laaj benn nga jël ñaar joxe, mooy kon liñ koy toppee du dara par rapport ak li ko coppoon ci coow. Kon man li tax sama xel jaxasoo mooy dama jàppoon ne suite logique bi mooy waxi 125 milliards. Man pour man waxtu wi ñu woo mag ma Alioune Sall, loolu lañ koy woowee, wee kenn du ko woo ci loolu. Woo ko itam ci affaire Banque du Sénégal, xaw ma lañ ko tuddee, ak yooyu Banque de Dakar, yeneen yoo xam ne yii yooyu moo gën a am importance pour man 125 millions yu ñuy laaj Alioune Sall. Mi ngi mel na rek nga laaj nit laxasub caaf. Loolu it nag doy na ci firnde. Wax naa ko démb ci sama vidéo. Ñaata yoon la ko Ousmane Sonko lentu? Ñetti yoon la tudd turam ne ko doo rëcc. Ma jàpp ne doo rëcc ga leneen la, waaye du lii mujj a génn, ndax blanchiment d'argent la ñu wax. Bi ma ko xoolaatee, loola mu yenu moo gën a diis fuuf. Te nag sax dafa mel na xanaa moos bu dee dañ ko woo pour 170 millions, mu génne 250 millions teg ci taabal, ñu bàyyi mu dem. Dama yaakaar ne sax nag war nañoo delluwaat ñun ñëpp di ko jéggalu ci 400 000 yi ñu ko doon laaj ak tuuma yi ñu tegoon ci deram, ndax loolee kat bu defee furaas dal xidéen, ma xam ni kon yoral nañ ko àq ñun, ndax BBC moo ko wax, journaliste bu assermenté bu xam ci liggéeyam, jóg di ko luñutu, di ko luñutu ba moom mu jóg porter plainte, génnewaat plainte ba.
Ne waaw, justice bi moo ko jël, nangam nangam. Boobaak léegi furaas ci waxi justice booba, kenn waxaatu ca. Kon lépp luñ ko waxaloon, su fekkee ne mujjew ñoo moom lu dul ci 170 millions, war nañ koo jéggalu, jéggalu gi xew ci réew mi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.